Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, xam-xam bu am njariñ lu mat a bàyyi xel la, bokk na ci li ñuy sukkandikoo ngir mën a texe fii ci àdduna ak àllaaxira. Taxoon na imaam Shaafi dañ wax ne boo bëggee am àdduna na nga wuti xam-xam, soo bëggee am àllaaxira nga mucc fa na nga wuti xam-xam, boo bëggee boole ñaar yëpp wutil xam-xam. Loolu moo tax mbokk yi xam-xam doon farata ci jullit bu ne mu war koo wuti, te bu ko amee nag mu jëfandikoo ko. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu nee na sàkku xam-xam farata la ju ñu matale ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Ñëpp a war a wuti xam-xam ndax ñu xam ñooy kan, seen boroom bi leen fi indi mooy kan, lu tax mu indi leen. Loolu farata la ci ku ne. Soññee na ba tàyyi it ci bëgg nit ñi yittewoo xam-xam. Bokk na ci leen ci waxoon, yéen ñëpp na ngeen xemmeem xam-xam, yéen ñëpp xam-xam na ngeen ko xemmeem te Yàlla tax. Xam-xam moom mi nga xam ne diine ci la, ci xam-xam la ko Yàlla di taxawale. Kunu maan jooju mu wax lu mat di bàyyi xel la. Sëriñ bi daa fekk jamono ay nit ñu séddoo àdduna yi, am ñu jàpp ne ñoo war a jàng ak ñu jàpp ne jàng waru leen. Sëriñ bi ne déedéet, ñëpp a war a jàng, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñi baaxoo jàng démb ak ñi ko baaxoo. Alal Yàlla joo xam ne jaam ñi la ko jox, ñëpp ñor koo xam. Kon soññe na ci ba tey, dox na ci ay jéego yu bari it ngir bëgg nit ñi xam, ndax mooy tax ñu mën a mat liñ doon. Àdduna ji ñu nekk mbokk yi, dara mënu fay jub te xam-xam lalu. Ci xam-xam la ñuy xamee Yàlla, ci la xol di mën a dunde, waaye réew mu jëm kanam it xam-xam moo la jëmale kanam. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax imaam Ali daan wax ne radiyallahu anhu ne nit ñetti nit lañ. Boroom xam-xam moom kooku nitu Yàlla la, mi ngi ci kaw suuf nekk fii li tax Yàlla andi ko fi. Ak koo xam ne dongo buy sàkku xam-xam la, ma ngi ci yoon wa, su ko wàccu dana àgg incha allah. Ku ñetteel ki nag nee na mooy koo xam ne moom ci mbogo mbogo mi la bokk, amul xam-xam, sàkkuwu ko, ngelaw lu riir mu ànd ak moom, coow lu jóg mu topp ca. Ñooñu taxul ñuy wax. Loolu it mat na bàyyi xel. Moo taxoon benn xakim waxoon ne doomu aadama ji suñ ko bàyyee, jàngaluñ ko, yaruñ ko, mi ngi mel ne ku wopp fajuwut, demut ci docteur, fay mujj xam nañ ne baaxul, doon fu gën. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci fii ñu toll, nga xam ne nit ñu baree bari ñu ngi leen di sànq ay xalaat, di leen sànq ci ay jëf, ay yëngu yoo xam ne amul njëriñ fii àdduna, amul njëriñ ci kanam suñu borom. Nit ki bu xamee kim doon, xam li ko war, bari na yoo xam ne da ci mucc. Te it nag buñ delloo ci alxuraan bi suñu borom di wàccee alxuraan ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, baatub iqra la ko njëkk a wax. Iqra mooy jàngil. Kon ndigal li jiitu luñ jox suñu yonent alayhi salaam mooy mu jàng. Loolu nag day wane kon am solo, tegtal ju rëy rëy la ci ne jàng dafa am solo ci xeet wi. Lu baree bari moo ci laxañu. Sëriñ bu mag it radiyallahu anhu ci am njàngaleem joxoon na ci jàng moom solo lool. Waxoon na ndaw ñi ne yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee am gàcce, na ngeen jiital xamlu bala ngeen a jëf. Di dox di tañaxu, di dox ci ay yëg-yëg kese, Sëriñ Tuubaa santaanewul loolu. Daa bëgg li ngay def mu tegu ci xam, ndax jëf ju teguwul ci xam sunu borom amu ci soxla, amu ci soxla. Loolu it nañ koy bàyyi xel. Kenn ku nekk ñun xir ci boppam, xir ci njabootam, fexe ba ñu jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoon woo xam ne buñ ko wàccul incha allahu taala boo liggéey danañ àgg fañ war a àgg. Kenn ku ne nag na bàyyi xel loolu. Am na ko waxoon bu yàgg ne sa xam-xam mooy sa capital, waaye sa noon dëgg-dëgg mooy sa réer. Jaam bi kenn du noonam mu bu réeree moom danañ ko jariñoo, yàq ak dundam, yàq alalam, ca moom du ci jot dara. Mbooloo ngi mbokk yoo xam ne ay nit ñuy woote di wax yoo xam ne kenn xamul lu muy nuru, te ak réer rek moo ko waral. Boo xamul nag mën nañ laa nax ba dugal la ca, wala ñu nax sa njaboot ba dugal ko ca, nga jàpp ne yéen a ngi ci dara. Li yées ci doomu aadama muy dox di yëngu di sonn guddeeg bëccëg te du ci jariñu tey, du ci jariñu boo liggéey. Te mi ngi am na ay nit ñuy sonn di ñaq guddeeg bëccëg te duñ jariñu ndax teguwut ci yoon. Yàlla amul soxla ci lu teguwut ci yoon mbokk yi.
Mbir yi xama koy jiitu, kon nañ def yitte ci njaboot gi xam. Jamono ji yàqu ji, fitna ji bari ji, kenn ku ne di rëbb nit ñi, li ci mën a musle nga fexe ba xam yaay kan, sa borom bi la bind mooy kan, lu tax mu bind la. Boo ko xamee rek aar nga sa bopp, tàbbal ko ci kaaraange. Sëriñ bi nag wàccoon ak ñun, li mat a wax lépp wax nañ ko, mi ngi ci téere bi. Xasida goo tiim, téere boo tiim, fekk ci ay ndigalam ak i tere, ku ca tënku da nga mucc. Amul njariñ nag nga tiim dara di ko jàng, fekk lim la wax yow safaan bi ngay def. Sëriñ bi di la woo ci mbaax, di la woo ci njub, di la woo ci gëm Yàlla ak wéetal sa borom, ba noppi ngay def safaan bi, jàpp na yaa ngi jariñu, loolu it amul solo. Yàlla na Yàlla boole dimbali.